Alimu hakimu ñëw na ci alquran 14 fois. Hakimu alimu ñëw na ci alquran 5 fois. Waasiu hakimu ñëw na ci alquran benn yoon. Tawaabu hakimu ñëw na ci alquran benn yoon. Hakimu hamidu ñëw na ci alquran benn yoon. Boo jëlee 18 plus 14 plus 5 plus 3 yii moo la jox 40 ans. Loolu du hasard de. Kon bi sëñ Tubaa ñaanee li mu ñaan ba am 40 ans ci hakimu ji la ñëw Tubaa. Waaye bi sëñ Tubaa wàcce liggéey ba am 38 ans la jumaa ji soo ko pare. Loolu lañ koy fekk ci alxasiisul hakim gi sëñ bi jeexalee wal tusbitan fihi jamaatan tuqimu salawaat al xamsa dahban ya hakim. Alxasiisul hakim ñëw na ci alquran 29 fois. Alxalimul hakim ñëw na ci alquran 4 fois. Alxakimul alim ñëw na ci alquran ñaari yoon. Alxakimul xabir ñëw na ci alquran ñetti yoon. 29 plus 4 plus 2 plus 3 moo la jox 38. Kon gis nga xakim ji mbir yu secret yu xóot mi ngi fi. Kon sëñ bi mu ñaanee wal tusbitan def na 40 at muy xasisun googu mu doon xakim googu sëñ bi indi soog a ñibbi si Tuubaa. Waaye bi mu ñibbi si Tuubaa ba am 38 ans, muy 38 yi xasisun xakimu ñëw ci alxuraan ci melo woowu xakimu gi ñëw gim ñëw ci lañ ubbi jumaa ji. Kon lii du hasard. Sëñ bi nee na wal tusbitan fiihi jamaatan tuqimu salawaat al xamsi dahban yaa hakim. Gis nga jumaa ji lépp luñ fi liggéey dafa am sirru. Wax naa ko, boo tàmbalee ci atum wasasin, tàmbalee 1306 7 ba ci 1407 gi sëñ Abdou Lahad defar jumaa ji, yokk jumaa ji, da lay jox amiin, nga xam ne ñaan ko nangu la. Amiin la, amiin 102 la. 6 1406 ba ci 1383, loolu boo limaalee si 6 gi da lay jox xakkimu ci ay at. Waaye xoolal Seex Sidi Muxtaar bi muy yokk ñaari soror yii ci atum 1434, 1434 Daltachine. Diggante boobu ak bi sëñ bi ñaanee wala tusbitan fii jamaatan 129 ans la tolloog latif. Moo tax moom ni mu demee ñëpp xam nañ ko. Waaye la ci gën a yéeme mooy bi si sëñ Tuubaa ñaanee wal tusbitan fii jamaatan tuqimu salawaatal xams, loolu indi fi jumaa ji ak ren jii di 1446 ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér ba naal yi naal yëpp àgg bam naal yeneen. Diggante boobee 140 ans la, 140 ans, 140 ans nag ñaari kun la. Xam nga kun 70 la, ñaari kun mooy 140 ans. Moo tax liggéey bi ku yeex rek moom bala ngaa kii rek mu noppi, ndax kun la lu sotti ba noppi la. Te sëñ bi ku dégg ni mu waxee nga xam ne junjo doy na borom xel. Fal isaar tak fil man xaqal lahu. Sëñ Tuubaa ko feeñu jox ko ci ndigal. Kon kun la lu am ba noppi la. Kon nag ku gaaw rek wala ku yeex rek ba mutul mu dem bala fi. Waaye xoolal boo xoolee bi ñuy yokk jumaa ji di ko def juróom-ñaari soroor, boo ko tàmbalee bi jumaa ji àggee ak yokkub soroor yi def na 51 ans, 51 at. Waaye loolu dafa am rapport ak julli juróom yi. Nit ki kenn ku ne xam ne ne fukki rakka ak juróom-ñaar la julli ci bis bi. Boo xoolee ñaari suba, ñeent yu tisbaar, ñeent yu takkusaan, ñett yu timis, ñeent yu gee, 17 la. Ndeke 17 yooyu boo ko multiplier par 3 moo lay jox 51 ans. 51 ans yëpp nag rumuus la ak ishaaraat la yu yéeme. Soo xoolee bi jumaa ji pare, yëpp daal ay rumuus la ak ay ishaaraat la. Kon sëñ Abdou Lahad nag lim jëf ci jumaa ji moom laay bëgg a indi. Bi mu toogee xalif rek dafa daldi songu jumaa ji.
Miir jumaa yi, defaraat biir gi ak biti gi, dolliwaat làmp yi, moket yi, ngut ay moket yu mu ci lal. Waa Daaru Salaam la ko santoon. Daldi yeesaat barabu sëñ Tuubaa gi, barabu sëñ Tuubaa bi. Ñu bari yokku jumaa ji rek la ñuy waxtaanee ndax lim fees, waaye lii sëñ Abdou Lahad def na ko. Boo demee ci marché bi ko sëñ Mortala Jaañ defal, mu bàyyi Jaañ mu daaray kaamil, nee na naka la ak si miir jumaa ji, defal ko ay làmp mu wër, mooy waaja. Barabu sëriñ bu mag bi moo ko yeesal, def na fa sooy, def ca wurus, kon juumul. Moo pentiraat xubba ya, lal fay tàppi, décoré biir ba mel ne def caa noppi. Ndekete ab nuyu la lam ci def, ndekete ab nuyu la def cay delsi. Lam ca defaat mayit danaa ci delsi. Am na ci discours am yoo xam ni wax war na ne miir jumaa gi naal la boo xam ni naalub sëñ Fallu la. Ci discours am yi ci njëlbeenu xilaafaam am na ci boo xam ne noonu la ko leeralee. Wax na ko waxin wu leer sax de. Te it dafa wax ne sëñ Tuubaa newoon na Jumaay Tuubaa ji su paree dafa bëgg jumaay Njaaréem mel ne waañ ci Jumaay Tuubaa ji. Ci tànk yooyu la Cheikh Mouhamadou Mountakha nekk. Su noppee mu mel ne waañ ci jumaa ji. Sëñ Blaat war ne miir bii mu fa miir, naal la bu fi sëñ Saaliw bàyyi woon. Loolu nag njàng bu am solo la. Ku fi ñëw rek war ngaa xool kilifa jiitu naal yi mu fa bàyyi woon nga àggale ko soo ko naal say naal. Loolu lu am solo la, du ma ci sori. Lim ci waxaat nag ne lam ci defaat mayit danaa ci delsi, mooy jumaa ji yokk bi mu yokk def ci 1 milliard ak lu topp. Waaye am na yeneen liggéey yu mu ci defaat, yeneen liggéey yu mu ci defaat ba mat 2 milliards yu teg million. Boo demee ci marché Mortala Diagne da nga ko fekk. Jumaay Tuubaa ji moo ko dolli, miraat ko, wëral ko. Lim ci dolli mat na 2 milliards yu teg million, bul ci am looy xel yaar. Loola ci 1997 la ubbi woon ko ci weeru rajab. Mu noppi 1988. Boobee ba muy pare, ba mu paree, ba ñuy ubbi, ba ñuy yokk jumaa ji, sëñ Abdou Lahad, sëñ Cheikh Mouhamadou Mourtada la jox, moo teg xeer wax. Kon dugg na ci histoire jumaa ji, ndax moo teg yokku xeer wi, te ba àddina tukki loolu des na ko wax. Barabu sëñ Tuubaa bi mu nii ñu ko melal, mu waxoon ko bàyyi ko fi ci Rabihu Saani. Ak karo jumaa ji yëpp bàyyi woon na fi alal jum ci def. Kon jumaa ji da ko ñor. Defaraat ko yii mu ko def. Léegi ñu ñëw ci nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani laka wadihatun abat. Bayit woowu bayit bu am solo la ni ci sëñ Abdou Lahad def. Soo ko ñëw ci wa maskani salim na fujaari, ñaari bayit yooyu rek bu ñu ko indee daal di nag jeexal, ndax li ñu amoon ci waxtu mi ngi bëgg a dem. Nafsi mooy zaatu sayx, ruuxu sayx, jasadu sayx, ay wujudu sayx kulluhu mooy nafsi. Diini mooy pas-pasam, imaanam, sarihaam. Ahli yi mooy waa këram yi. Fa anjaynaahu wa ahlahu ila mraatahu. Ñu musal yonte Yàlla Luut ak ahloom ba mu des soxnaam, ba mu des imraatum. Kon imraatu ci ahlu la bokk, moo tax ñu settee ko ca. Waj'al li wasiran min ahli Haaruna. Haaruna ci ahlu la bokk. Inab nii min ahli gi yonent Yàlla Nuuhin waxoon, kon doom ci ahlu la bokk. Kon loolu war naa leer. Mu soog indi wal walat. Kon ahlu mooy utratoom, ay doomam ak ay mbokkam. Maskani nag mooy Tuubaa. Mu ne lii yëpp nag dénk naa ko sun borom. Amaanatun mudaatun indaka. Ba faw. Loolu nag mooy at taslimul mutlax. Sëñ bi dafa wax ne yow sama borom, mboolem li ma moom, sama bakkan, sama diine, sama njaboot, sama waa kër, samay doom, ba sama dëkk bi lépp dénk naa la ko yow Yàlla. Mi ngi ci sa kanam, jébbal naa la loolu yépp ba faw. Lii mooy at tafwidul kaamil, mooy at tawakkulul taam. Te lii maqaamun azimun min maqaamatil arifin, maqaam mu kawe la ci maqaamam Ñi xam Yàlla yi. Kon sëñ bi day wane ne mboolem li moom lépp def na ko mulkun lillah. Moom xadim rek la, amin la, dañ ko ko dénk rek. Lii mooy as-siqatu billahi fi kulli shay'in, am confiance ci Yàlla ci lépp lu mën a doon. Amutoo looy tiit, amutoo looy ragal ci sa nafs, ci sa diine, ci sa waa kër, ci sa ay doom, ndax lépp ngi ci loxo yi Yàlla. Lépp rek dénk na ko Yàlla. Lii nag dañ ciy déggee ne sëñ bi mi ngi jàngal murid yi ci biir Matlabul Fawzayni, nit ñi ñi aju ci moom yépp ñu wakkirlu ci Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom moom lépp, mooy sàmm lépp. Digal murid yi leen ko jàngal ñu wér lépp ci seen borom, jébbal lépp seen borom. Mel ne daan yow suñu borom yaa ma gën a xam sama bopp, lépp loo dogal neex na ma, jëlal lépp, lépp def naa ko sa loxo, bila sortin wala xaydin. Boo ko jàngatee baydu ci naxasu ci wàllu balaaxa ak adab, da ngay gis mu tàmbale ci bin nafsi, ci bakkanam, ci boppam, teg ci suma diin, diineem, teg ci ahlu, teg ci walat, teg ci maskan. Loolu tadarruj aatifi la xaw wi yadullu ala sidqi fi tafwid. Mu jeexale ko nag abat, wan ne kon lii lu dappeto la, defuma ko waxtu wi rek, waaye dama ko def muy aalatun mustamira ilal abad. Moo tax tariqatul muridiya dafay yar nit ki ci dundu àddina ak ci al ak xubóodiyatu. Kon yow moomoo dara, lépp Yàllaa ko moom, kon jébbal ko Yàlla, lépp delloo ko Yàlla. Dañ koy dégg ci baydu yi. Nafsi nag bidaayatu tawhid al xaqiqi, boppam la jël jénk ko Yàlla, boppam la tàmbalee, ndax nit ki boppam mooy markasu taalluqaat. Li aju ci moom yépp ci nafsam lay aju, mooy man baxul awa wa raxba. Waaye nafs mooy maxalul fitna, mooy masdaru taqallub. Kon moom mooy li njëkk a ajowoo dénk Yàlla, moom la mooy mat a gën a defar, moo mat a jébbal Yàlla. Te nag ku jébbal sa bopp Yàlla, leneen lu mën a doon nga jébbal ko Yàlla dana yomb. Ahloog maaloog awlaada duniyaam yépp dana yomb. Kon sëñ bi fii mi ngi sàkku nafsoom nekk mut mi inatan, bakkan mu dal billaahi, mu dénk ko bakkanam, amul dara lu muy def ngir bakkanam. Laka wadixatun, boo ko ni nga koy déggee ci nafs bi mooy yow sama Yàlla, yow sama borom, lii sama bakkan la, yaa ko bind, yow rek yaa ko mën a defar, yaa ko mën a sàmm. Kon fa xushaa wadixatan indak, kon jël ko mu nekk ndénkaane fa Yàlla. Kon del njëkki sa bopp, njëkk ngay yittewoo keneen. Te xamal ne sa bakkan moomoo ko, waxtu wu ne saa su ne yaa ngi am ay taxallubaat, yaa ngi soppax ni ko. Kon jébbal ko Yàlla ba bëggee noppalu. Wa diini, diineem nag la ci teg. Diineem nag, kon sama diine, sama sariya, sama jaamu Yàlla, sama jëflante, sama lépp daal moom digg naa la ko yow Yàlla. Ak diine mooy a'azzu maa amliku, li gën a riche, li gën a ëpp valeur ci li ma moom mooy sama diine. Kon loolu dénk teg naa ko sa loxo yow sama borom, ginnaaw bu ma la dénkee sama bakkan. Ndax diine bakkan day yàq, boo ko bàyyee ba bërgël ko mu indi yàq bu rëy. Kon yow Yàlla, damaa ragal ci sama diine ak sama bakkan, kon sàmmal ma ko sama diine ni nga ma sàmmale sama bakkan. Maanaa nafsi wa diini suma ahli wal walad wadixatun laka. Diine ni muy nekkee wadixatun ci Yàlla mooy nga ñaan Yàlla mu sàmmala sa diine ci sikki sàkk ak inxiraaf, ci bidaa, ngistal ak sàggan. Kon ci bayit wii dañ ciy déggee ne bul sukkandiku ci sa xam-xam, bul sukkandiku ci sa jëf, ndax diine Yàlla moo koy sàmm. Li gën a riche ci lañ la dénk, moo xam ne amaana la ci yow, mooy sa diine. Kon jébbal ko ki nga xam ne luñ ko dénk du réer. Soo bëggee am xusnul xaatima, te mooy faatuwaale ak gëm Yàlla, sa diine dénk ko Yàlla bis bu jot. Ahlu nag mooy sa waa kër, ñi nga dëkkal, say doom. Suma ahli wal walad.
Ginnaaw ba mu jébbalee bakkanam, diineem, mu jébbal nag waa këram, jébbal ko Yàlla. Te mooy ñi nga gën a fonk sa xol. Moo tax sëñ bi, bi muy jotee bakkanam yonent bi, ñi mu gën a fonk mooy ahloom ak waa këram yi ak ay doomam, ñoom la ko jotee. Kon nit boo koy jot, la gën a riche ci yow, la gën a gàññaru ci yow, moom nga koy jotee. Moo tax mu ne nafsi, moo tax mu ne fidaay, macha Allah, dami wa ahli wa awlaadi fidaun lahu. Kon xam ngeen lu muy jotee yonent bi, loolu lu gàññaru fa moom la. Kon ahlu mooy ñooñu, waa barsàq yi, jege ñaalem yi, waajuram yi, mbokkam yi, képp ku am silla, silatu rahmin ak moom rek. Wax naa ko léegi, soxna ci ahlu la bokk. Fa anjaynaahu wa ahlahu illa imraatahu. Inna ibni min ahli, doom ci la bokk. Waj'al li wasiiran min ahli Haaruna axi, kon mbokk ci ahlu la bokk. Ñi ñëpp nag jël naa ko def ko mu nekk ndénkaane fa sun borom. Kon bi mu ne nafsi wa diini suma ahli, doom yi dugg nañ ci, ndax doom ci ahlu la bokk. Waaye mu indiwaat ko nag wala walaat, mu indiwaat ko li tawkiit, mooy li ma wax, nga def taxsiis ba'da taamim. Al walat am solo gi am solo ci ñoom, moo tax bi mu leen dugalee ci ahlu mu beraat leen. Te al ahlu nag mooy sa waa kër, say doom, góor ak jigéen. Gis nga baatub walat dafay junj sa doom yi, góor ak jigéen. Yuusikumullah fi awlaadikum li dakari mislu hazzil unsayayni. Kon gis nga foofu ñoom ñaar la ko boole. Kon samay doom yu góor ak samay doom yu jigéen ba ci samay sët day dugg ci baatub alwalat. Ñoom ñépp def naa leen ñuy ndénkaane. Alwalad lil waahid wal jamu. Alwalad yutlaqu ala dakari wal unsa. Kon day mel ne sëñ bi dafay wax ci lisaanul ubudiyatam ne yow sama bopp, yow sama borom, sama bakkan, sama diine, ñoom jox naa la ko, ñu nekk ndénkaane fa yow, ni ma la joxee sama waa kër ak sama njaboot, ñoom de ñu ngi ci sa loxo, nang leen sàmm. Kon bayit wi bayit wu am solo la. Waaw, lu tax sëñ bi tudd al baatub al ahlu ak walat ginnaaw bi mu tuddee nafsu ak diin? Ndax nit ki bu jébbalee boppam Yàlla ak diineem.